Salaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, leen wax ngeen dalaat jàmm seen beneen émission Ndaanaan. Tey nag, ku xam chaîne bi xam ni dañoo ñëwaat seet siwaat suñu papa, seet siwaat ku ñu miin, seet siwaat ku ñu yàgg a dalal, muy Imam Malick. Ginnaaw bañ la nuyoo imam, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax nga nuyu Sénégal ak mbokk internet yi lay seetaan ñëpp.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di bégaat, di kontaan bu baax ci teew bi ngeen teewaat fii ci daara ji, seet siwaat ñu pour ñu war a waxtaan.
Jërëjëf imam, ñun tamit ñu ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar. Gannaaw loolu imam, dañ fi ñëwoon bi passé ci avant élection locale yi, nga xamal ñu sa position, xamal ñu jàngat bi nga xamante ni def nga ko ci élection yi. Foofu la ñuy njëkkee tey suñu, foofu la ñuy indi suñu émission tey. Deuxième point bi tamit nekk ci problème mu xamaloon nga ñu sa position tamit ci diggante yow ak Ànd Sàmm Jikko. Tey mu nekk ci Ànd Sàmm Jikko yi ñuy wax, yéen a bokk combat bi, yéen a bokk même li ngeen di porter, mais bokkoo leen ay stratégie, bokkoo leen chemin bi ngeen di war a jaar. Ndax yow yaa ngi ci Ànd Sàmmi Jàmmi Réew yi, ñoom ñu ngi ci Ànd Sàmmi Jikko yi. Mais ñoom démb gis nañ ñu def benn point de presse. Est-ce que seetaan nga ko ak lan nga ci jàngat seen point de presse boobu?
Waaw kay Haj Lamine, seetaan naa point de presse su Ànd Sàmm Jikko Yi, donte sax man Sàmm Sulli Jikko Yi laa ko tuddee, tuddeewu ma ko Sàmm Jikko Yi, ndax dama jàpp ni combat bi ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex, te du tey lañ ko commencé xeex nag, plus de 20 ans ñun ñoo ngi ci. Mais li ma gis mooy démb ñoom leeral nañ sax li ma doon wax lépp nag, déjà leeral nañ ko, te bu ngeen demee ci sortie bi ma ci defoon, di ngeen xam ni déjà daje nañu ci li ma doon wax. Parce que démb dégg naa ci déclaration bi ñu doon def, seen point de presse bi, président Babacar Mbuub moo waxal boppam ne waxuñu loolu, ndax loolu diine ji ñu ne ñun da koy tere gëstu nit. Wala tajassasu, Alquran da ko tere. Nee na Yàlla nee na bu leen di luñ bëtu nit ñi ci seeni biir. Wax na tamit ne diiney catholique sax da koy tere. Kon li ma waxoon ni bis bu ñu criminaliser góor jigéen du fi jële ngóor jigéen, mooy su boobaa seen maison close yi ñu am fa la ñuy nekk ci seen biir maison yooyu di def li ñuy def. Li ma bëgg a wax nag mooy bu fekkee ni acte yi nga xam ni moom la ñu war a poser ci biti, ay célébrer ay mariage ci ay restaurant, célébrer ay mariage ci ay hôtel, bu fekkee loolu la Ànd Sàmm Jikko Yi di wax, muy maanaam problème mu programme bi nga xam ni agenda boobu nga xam ni moom la ñu wax ni moom la ONU di mëne, dama jàpp ni nii ñu aborder sujet bi, encore une fois, Sàmm Jikko Yi baaxul. Da ngeen a aborder sujet bi, da ngeen a passé à côté. Gis nga Lamine, day yàgg rek, mais dañuy revenir aat ci façon combat bi ni ñu koy xeexe du nii. Te li may wax, maa ngi bëgg nit ñi déglu bu baax. Ànd Sàmm Jikko Yi bu ñu jógee di xeex, Ànd Sàmm Jikko Yi bu ñu jógee di xeex lu mel nii, ñu dégg Hadj Malick ne ni ñu aborder sujet bi baaxul. Ku comprendrewul da ngay yaakaar ne dañoo am position contre ñoom. Amuma position contre ñoom, mais débat bi ni ñu ko aborder baaxul. Lan moo tax baaxul nag? War naa ko expliquer. Bi ci jiitu mooy su fekkee ni acte yi ñuy wax ni moom la ñuy bañ mu fes ci penc mi, loolu la ñuy ñoom programme boobu la ñuy xeex. Programme boobu, programme bi ñuy xeex bokk, pour mu gën a gàtt, programme bi ñu wax ni moom la ñuy xeex, programme boobu mi ngi France, mi ngi Amérique. Léegi na seet ñaata doomi sénégalais ñoo juddoo biir France, ñaata doomi sénégalais ñoo juddoo biir Amérique, am ñoo xam ni jàng nañu alxuraan Amérique, dégg anglais, am seen diine, am seen ngor, ba am jabar te laaluñu loolu. Li may wax, yéen ñi ne Amérique tontu leen ma, yéen ñi ne France tontu leen. Ñaata doomi sénégalais ñoo juddoo France, seen doom yi dem ci crèche yi, tubaab yi yor leen ba ñu xëy dugg école primaire, ba ñu xëy am entrée en sixième, am BFEM, am bac, ba xëy nekk ay universitaire, masuñoo laal ci mbirum góor jigéen. Waxoon naa leen ko fii, dama koy waxaat. Gis nga nii Sàmm Jikko Yi di aborder sujet bi baaxul, te amul benn nit bu mën a teg pression état ba mu nangoo ko ci nii. Combat bi buñ ko bëggee xeex, dañuy dellu ginnaaw, liiraat ko bu baax, xam ni ñun ñoo bokk objectif. Mbir mi du caageenu. Man dama jàpp ni Sàmm Jikko Yi, xam nga tey lu waroon nekk programme bi pour agenda bii ONU di mëne, Dañu waroon ne tey daañu àndandoo ak mag ñu mel ni Imam Moustapha Guèye, nga xam ni seen liggéey ci réew mi kenn werantewu ko. Da ngaa yaakaar Moustapha Guèye mosul xeex affaire ngóor jigéen? Mais religieux bi fatwa la moom. C'est que oustaz yi ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi, gars yi ñu ngi leen di manipuler, di leen nax te xamuñu ko. Te xam kañ lañ koy xam? Bis bu ñu demee ba accord am ak ñoog pouvoir wala accord am ñoog opposant boo xam ni xalaat nañ mu jël réew mi. Bis bu ko jëlee, dañuy rësal mbooleem ñi newoon ci biir te xamuñu dëgg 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 li gars yi di xeex. Lamine, jàpp naa ni organiser woon ay forum partout dans le Sénégal national, di dem ci dëkk bu mel ni Thiès, ñu ñëw promenade des Thiessois, def fatwa, expliquer nit ñi lan mooy daanu Yàlla ëllëg, lan mooy nangam, lan mooy nangam, wax ci yooyu, tiital nit ñi, waar leen, won leen ni lii di ñëw nangam nangam. Je pense combat bi buñ ko defee noonu ba ñëpp xam ni lii dafa jar jóg taxaw kenn ku nekk. Mais du caageen da ngay rassembler nit ñi benn yoon, am benn marche boo def, nit ñi wuy si la, nga yaakaar ni Sénégal yëpp ànd nañu ak yow. Lii ngay xeex, doole nga koy xeexe. Buñ ko xeexee ak doole du jàll. Te dama gis ni doole la ñuy jaay affaire bi, xel a koy xeex.
Mais oustaz, ñoom niñ ko gisee démb, def nañ ko seen déclaration, ñoom ñi nekk seen ginnaaw yëpp daanaka ay doomi daara lañ, te xamal nañ Sénégal que ni même constitution bi, doomu daara bi nga xamante ni alquran rek la jàng wala arab dong la jàng, mayuñ ko sax pour mu postuler nekk njiitu réew mi. Ndax pour nga nekk njiitu réew mi, foog nga jàng français, mën ko bind, mën ko lire, mën ko wax tamit. Est-ce que ñoom jàpp nañ ni dañ leen a marginaliser, def leen ay doomu daara, wala ñun leen yéen jàngoo leen français wala nangam sangam, moo tax ñu rejeté projet de loi boobu?
Xam nga loolu sax, dama jàpp ni loolu rek erreur la. Doomi daara yi ci Sénégal yëpp, billaahi, am na ci ñoo xam ne demandé nañu réew mi, am ñoo xam am nañ parti, ay doomi daara. Ahmed Khalifa Niass mii ñuy diaboliser di ko sànni, Ahmed Khalifa Niass doomu daara la. Ahmed Khalifa Niass doomu daara la, am na partem, aspiré woon na pour ne day nekk candidat ci ay présidentielles yu fi jaaroon. Je pense que mbir mi, xam nga lu ma bëgg, dama jàpp ni mbir mi war nañ ko gën a mën a organiser waat. Serigne Moustapha Sy, Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Sy, chef de parti la, est-ce que du doomu daara? C'est que gars yi wax yi ñuy wax dañu, c'est que man ni ma gisee dem point de presse bi, gars yi dañu ñëw victimiser wu, ngeen xam ni suñu xalifa général yi fonk ñu leen ba tudd juróom-ñeenti député. Te mbaar xam nga ni Sàmm Jikko Yi, wax naa leen ko, su ngeen jógee jëm Touba, bu ngeen yeggee daje fa ak Moustapha Niass, xalifa bi Moustapha Niass lay njëkk a recevoir. Bu ngeen demoon Tiwaawan, Ànd Sàmm Jikko yéen ngeen daje fa ak Moustapha Niass Tiwaawan, xalifa bi Moustapha Niass lay njëkk a recevoir. Gis nga nit ñi nañu bàyyi, doo bàyyi jàmbur yi ñu yàq seen der yi. Lii kuy sàmm jikko du ko def, di sàmm ay jikko, di jor bàyyi jàmbur yi di leen yàq ay musiba ci internet bi. Lii ngeen di def, tegu leen ko ci dëgg, tegu leen ko ci yoon. Lamine, il faut ngeen taxaw ci position boobu.
Mais ñoom des questions dañoo yàq der wala yooyu, mais projet de loi bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko rejeté, ñooñu lañ teg ne ñii ñooy ñi nga xamante ne ñoo tere projet de loi bi dugg.
Ki wax loolu mooy Abdou Bara Dolly, day politique, moom moo génn wax loolu.
Parce que projet de loi bi.
Mais ñi présenté wu, xam nga, dama lay wax leen, xam nga projet de loi amul foofu, proposition de loi moo am. Projet de loi, président moo koy def, présidence lay jógee. Proposition de loi la député di def, wala ku nekkul ci biir nga def benn proposition de loi, député yi porté ko. Kon proposition de loi boobu la ca ne ci biir, ñañ cay diaboliser ñépp, ku ci dem ci kër sëriñ si signé, dañ lay recevoir. Abdou Mbow mi ñuy wax noonu de def ko yéefar, bu demee Tivaouane dañ koy recevoir. C'est que débat bi, li ma la wax, bu nekkee affaire Ànd Sàmm Jikko Yi, dañoo bëgg a jàkkaarloo ak nit ñi, bëgg a am ñu ñu génne ci askan wi, bëgg leen a génne ci diine ji. Mais sëriñ bi, nañ waxante dëgg nag, Moustapha Niass de man xaw ma ko, mosuma ko gis, waaye ay la yéwén nag Sénégal gi, moo xam mu baax wala mu bon, mais ñàkkul ni liggéeyal na Sénégal dara loo xam ni war nañ mën a rafetal, même bu dul dara ak âge bi. Kuy sàmm jikko da ngay wormaal mag. Yonent bi moo waxal boppam, te Sëriñ Tuubaa bind na ko: man lam yuwaqir kabirana walam yarham saxirana fa laysa minna. Ànd Sàmm Jikko Yi, del si leen. Jikko yi ngeen di sàmm bokkul ak yi prophète bi wax. Yonent bi moo wax ni képp ko joxul orma suñu mag ñi, yërëmul suñu ndaw ñi, Bokkatoo ci sama xeet wi, génn nga ci. Maanaam système bi may gouverner yow, yonent bi nee na génn nga ci. Dama jàpp ni saaga yi ñuy saaga député yi du loolooy régler problème. Est-ce que xam nga mas nañ fay dugal loi boo xam ni sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amine bokkoon na ci, député yi dañ ko rejeté. Du question que ñun ñoo amagul maanaam député yu ñu war a toogal dëgg dëgg dëgg. Loolu nag yomb naa régler. Mooy Ànd Sàmm Jikko Yi mouvement la, mais ñoom gëm nañu ni li ñuy porter moom la Sénégalais yi d'accord. Pourquoi pas mënuñoo négocier ak benn nit ne ko législative yi di ñëw dañ lay jox assemblée bi nga nekk fa majorité? Loolu c'est facile à régler. Mais combat bi nii ñu ko bëgg a toppee du sotti. Te nag kaay may leen de, am na lu ne ci kanam tuuti di ñëw suñu changé wul stratégie bi, parce que tamit xam nga jàkkaarloog bàyyi jàmbur. Xam nga am na ay jamono benn oustaz bu fi porté woon plainte, xam bu fi Waali porté woon plainte. Pourtant dafa tudd Waali rek wax affaire góor jigéen, Waali dem porté ko plainte. Gars yi, je pense que yooyu la ñuy accuser fi mu toll pour ñu au moins ñu porter leen plainte wala ñu accuser leen dara pour ñu gën a victimiser wu askan wi gën leen topp. Xam nga Sénégal, heure boo nekkee victime rek ñu faral la. Dama jàpp ni combat bi ñun ñoo bokk lu ñuy xeex. Man ànduma ci mbiru góor jigéen tey, ànduma ci ëllëg, ba ilaa mi duma ci ànd. Waaye nag xeex tamit bu am njëriñ am na ci solo. Xeex bu am njëriñ boo xam ni dana aboutir positivement, am résultat bu positif, dafa am solo. Nii ma gisee nag gars yi def ko, jëriñul te du jëriñ te fenn la dul dem.
Kon mi ngi noonu. Waaye imaam, da nga ne yow yaa ngi ci Ànd Sàmm Jàmmi Réew Mi. Ñu xam ni ñu est-ce que mën nañ cee dégg ni sa mouvement boobu, boo demee ba taxawal ko, mbiru góor jigéen doo ko xeex, wala boo demee ba koy xeex di nga am beneen taxawaay boo koy xeexee?
Non, déjà mouvement bi taxaw na. Man am naa ay ministres yoo xam ni sax ak ay ñoo xam ni ancien ministre la ñu wax, bokkuñu sax ci nguuru Macky Sall, ñoo xam ne déjà participé nañ ci. Parce que ñun xeexuñu loo xam ne dañuy maanaam di xeex loo xam ni vraiment da nga koy xeex ak doole. Ñun dañuy xeex ak xel. Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo bokk combat, mais bokkuñu ay stratégie. Te damay wax ni xeex stratégie daf ci am solo.
Kon yéen a ngi ci xeex góor jigéen.
Maanaam ñun xalaatuñu di dooleel góor jigéen. Gis nga Lamine, bàyyi sa tappale yi ngay def. Man ku ma xam-xam ni man du ma bokk ci luy favoriser góor jigéen. Man ndey ju baax laa am joo xam ni moo ma jàngal Alquranul Karim. Yaay ju baax joo xam ni moo njëkk a jàngale alquran fii ci région de Thiès, mbaa bokk ci jigéen ñi ko njëkk a jàngale la bokk moom. Am baay bu baax mu yar ma, jàngal ma alquran, yee ma, doog ma libéré nag, ma dem wuti xam-xam fu ma neex ci samay daara, am métier. Xam nga lu ma bëgg? Débat wu Haj Malick day jéem, maanaam loolu nekkuñu sax ci logique boobu. Li ma bëgg a wax mooy xeexin bi Sàmm Jikko Yi di xeex, ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Li ñuy xeex nag ñun ànd nañ ko, mais niñ ciy xeexe ànduñu ci.
Waaw imam, kon yow bu fekkoon yow yaa nekk ci bopp Assemblée nationale, proposition de loi boobu yegg si, mu des ci yow kese pour nga valider ko wala nga ñàkk koo valider, est-ce que bu ñëwoon ci yow, nooy bonne position ngay taxawee?
Je valide, dama koy valider. Pour man rek maa ci des, te mu wóor ma ni amul benn enjeu boo xam ni mën na ko indi. Parce que xam nga li tax ma naan Ànd Sàmm Jàmmi Sénégal, est-ce que xam ngeen Sénégal ci ban position la nekk actuellement nii, Lamine? Billahi wallahi taala, dama yaakaar waa Sàmm Jikko Yi liiruñu sous raison bi. Xam nga ni Mali coup d'état moo fa teg ki fa nekk. Guinée dañoo coup d'état. Burkina Faso dégg ngeen ko, coup d'état moo fa am. Mauritanie, président bi sortant bi nga xam moom génn, mu ngi kaso fi ñu toll nii. Gambie gii nga xam ni ci biir Sénégal la nekk, président ba fa jóge mënatu la dugg réew mi actuellement. Maanaam li tiim Sénégal dafa garaaw, fépp safara fa nekk. Te seen yitte yépp tey jii mooy Sénégal nan lay mën a def ba safara si laal ko. Moo tax ma wax ni Ànd Sàmm Jikko Yi xeex bi, gis nga lu waay am jàmm ko gën. Kaay leen ñu ànd sàmm jàmmi Sénégal. Ànd Sàmm Jàmmi Sénégal, ci la xeex góor jigéen nekk, ci la xeex valeur yi maam yi bàyyi woon fii nekk, mais dañ koy xeex nag ci biir jàmm, avec la paix. Mais xeex boo xam ne da nga exclure jàmm, yow li nga jàpp yépp mooy force la, combat de force la, combat de vraiment defante la. Ñun gis-gis bi ñu am en tant que des religieux, ay observateurs yuy xool, gëmuñu ni lii mooy rafetal xeex bi te mooy jëriñ Sénégal.
Mais oustaz, pour tamit ñu defar réew mi, foog ñu xeex wala foog ñu xuloo tamit de.
Waaw, bëgg naa ñu xeex, bëgg naa ñu xuloo, bëgguma ñu taal réew mi. Te ñii nag nii ñu ko jaaralee, bu continuer réew mi mën a tàkk. Lamine, loolu rek la.
Dëgg la. Léegi ñun, est-ce que du ñoom dañoo taxawal seen proposition de loi wala ñoom ñu taxawal Ànd Sàmm Jikko Yi te consulté wuñ la wala seet si wuñ la, wala est-ce que du loolu tamit moo tax nga ni da ngay ber sa position boobu?
Maanaam du question. Xam nga man tamit, xam nga parfois, xam nga Lamine, vraiment yéen ay fitna ngeen bëgg quoi. Man Ànd Sàmm Jikko Yi, lu ñu may consulter, man damaa tekki dara ci réew mi. Mais nag xam naa ni man am naa lu ma jot a def ci réew mi rek.
Mais est-ce que du nga demoon ci ñoom, xamal leen ni seen combat bi du nii, waxtaan ak ñoom ci suuf moo gënoon?
Ah, est-ce que xam nga ni bi ñuy def sommet OCI fii ci Sénégal, région Thiès, man maa njëkk a organiser cérémonie religieuse ci sommet OCI ci jamonoy Karim Wade. C'est que bu leen yaakaar nit ñi dañoo xëy rek toog nii di wax. Ñun dafa am loo xam ne dañ cee jaar liggéey ko. Xam nga nag toog fii di waxtaani sa vie, loolu éthique sax mayewu ko, moral mayewu ko. Mais dama gëm ni laa wax, képp kuy patriote di sénégalais, gëm réew mi te am tuuti analyse yu pertinent yooyu def di observer réew mi, xam nga ni Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo passé à côté. Man waxtaan naa ak ay kilifa, xam luñ ma wax: "Imam, dëgg-dëgg nag sa wax ji neexul, waaye gars yi dañoo passé à côté de." Te nee nañ bàyyi ñooñu ñoo leen signéel, bàyyi ñooñu ñoo leen signéel, te ñi signé signature yi. Yow tey comme nan nga ko mën a comprendre ñuy wax Moustapha Niass, tudd Abdou Mbow, tudd ay Siré Ndiaye? Man dama ruus sax bi ma déggee président bi di wax loolu. Wallahi loolu moral sax mayewu ko. Siré Ndiaye, Abdou Mbow, Ale Lo mi ñuy wax, est-ce que xam nañ lan la Tiwaawan? Gars yi ñu ngi nelaw de. Bu ngeen yeewoo di ngeen xam ni fi ngeen jaar du foofu. Billahi bu ñu daje woon ak Ale Lo Tiwaawan, moom la ñuy njëkk recevoir que ñoom moom la ñuy njëkk recevoir. C'est que am na yoo xam kenn bu ko wax ci média, mais dama yaakaar ne il faut que ñu informé wu ba xam société sénégalaise bi nan la doxee. Alaaji Abdou Dabakh xeex na fii ngóor jigéen. Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, sama sëriñ bi nga xam ni li ñu am ci tariqa Tijaan moo ñu ko defal ijaaza itlaax ci tariqa bi. Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, dama wax ni xeex na ngóor jigéen fii, ñu ànd ceeg moom. Mais lii gars yi bëgg a def, ils ont passé à côté. Te combat bi il faut que ñu dellusiwaat àndandoo ceeg nit ñi. Loolu laa gëm.
Dëgg la. Kon message baa ngi noonu, Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon léegi ñoom, boo leen doon conseiller pour ñu changer stratégie, lan nga leen di conseiller?
Mooy Voilà, mooy affaire ay takbiir bu mu amati ci biir mouvement bi.
Boo toogoon ak ñoom sax, lan nga leen di wax?
Nañ bàyyi loolu. Catholique yi ñu ngi fii ci réew mi, ci lañ bokk. Mouvement bi du affaire ay takbiir, ay affaire diine, déedéet, combat sociétal la. Loolu il faut ñu xam ko, xam ni religieux yi dañ ci ne, intellectuels yi ne ci, musulman yi ne ci, catholique yi ne ci. Man noonu laa ko jàppe. Bu dee Ànd Sàmm Jikko, li ma yaakaar, bu dee ñun ci Ànd Sàmm Jàmm Sénégal, vraiment ñun noonu la ñu ko gisee. Kenn waxul nag jullit bu amee contentement du takbiir, mais dafa am yoo xam ni mën na sax décourager ki amoon xalaat te bokkul ak yow diine. Su ma leen doon conseiller tey, xam lu ma leen di wax? Mooy dama leen di wax ni yéen a ngi xeex combat boo xam ni Sénégal yëpp bëgg nañ koo xeex, waaye nag suñu sañoon du doon combat boo xam day taal réew mi. Te nag am na force boo xam ni bu ñu ko jéemee imposer, te ñoom dénkuñu leen le pouvoir. Ki ñu dénk le pouvoir mooy gouverner, te moom moo waxal boppam, président Macky Sall. Dem leen ci archive ngeen xool. Man président Macky Sall, tant que maa ngi nekk président, mbiru góor jigéen kenn du ko légaliser ci réew mi.
Mais président, gis nañ benn jour mu def benn déclaration, def sol benn logo HeForShe bi, mooy ñooñ nga xam ne association góor jigéen bu mag la.
Xam nga, gis nga gars yi, technique yi ñuy dugg, ay HeForShe, HaForShe, yooyu yëpp ay waxul caaxaan la. Gis nga Macky Sall, kenn dénku ko diine ji, réew mi lañ ko dénk. Ku ñu dénk réew nag, ñëpp ngay waxal. Macky Sall bu gouverner ay góor jigéen du wax ak ñoom.
Mais buñ la dénkee réew mi, di nga sàmm diine yi fi ne.
Waaw, mais dama ne bu waaw, Macky Sall sàmmul diine ji.
Mais diin te diine yi, ñaari diine yi nga xam ne ñoo mag te nekk fi, ñoom ñëpp dañoo dàq mbiru góor jigéen.
Waa léegi bu ñu dàqee mbiru góor jigéen te góor jigéen am Sénégal, gars yi di ko xeex, góor jigéen yooyu ci Macky Sall lañu. Macky Sall mooy seen président, amul droit sax. Ma waxuma sax signe bi, man xaw ma ko, parce que man gars yi fu ñu jaar te puis loolu gars yi waa Sàmm Jikko Yi war nañ ko leeral fan la ñu jaar ba xam insigne góor jigéen yépp, fan la ñu jaar ba mën a joxoñ ministre yi doon góor jigéen yépp, fan la ñu jaar ba xam li ñu xam ci mbiru góor jigéen. Loolu war na leer, parce que man dama gëm ni bëri na ñuy def, ñuy promouvoir mbiru góor jigéen Bu ñuy aborder sujet bi, dañuy wax ni dañ koy xeex, di publier waale ainsi ñu góor jigéen yi di, parce que Macky Sall ba mu takkee loolu, man xaw ma ko woon, te man wóor na ma ni dofuma, gënumaa dof ci réew mi. Am na ñoo xam ni ñoo ma tane, mais am na ñoo xam maa leen tane, am na ñoo xam ñoo tolloo ak man.
Am na ñoo xam sax bàyyi wuñ ci woon xel.
Bàyyi wuñ ci xel déjà, loolu rek erreur la. Beneen bi ci des, dama lay laaj honnêtement, yéen ñi seetaan, ngeen dem ak xel, bu leen dem ak passion ci débat bi. Président Macky Sall, ndax dafa waxul waru la wax ak góor jigéen yi? Ki génne vidéo semaine bee passé ba mu indi polémique ci réew mi, góor jigéen la, mais sénégalais la. Kon su fekkee dañ ne insigne bi day wax ak góor jigéen yi, mais te góor jigéen kay dañ koy xeex, dafa am ci réew mi, am na droit wax ak ñoom, parce que moom dénkuñu ko diine ji. Sëñ Muntaxa la, sëñ Babacar Mansour, Cheikh Mahi ak Njaasaan ak ñeneen ak mouvement yi Al Falah ak ñeneen, ñooñu ñoo yor diine ji. Ku ne li ngay dund da ngaa am sañ-sañu dunde ko nim la neexee ci sa diine. Ñun nag, en tant que des Sénégalais, ànduñu ci mbiru góor jigéen. Te waxoon naa ni gars yi buñ muusoon, sujet tabou lañ koy def, ne ci suuf di ko liggéey, di def ay fatwa, ku mel ni ñi borom xam-xam yi ne ci réew mi, ne ci rajo yi ak télévision yi, ñu def fatwa, wax daan Yàlla xaar ci góor jigéen, expliquer nit ñi ci wàllu diine lan mooy enjeu wu góor jigéen, ba nit ñëpp conscientiser wu ci loolu. Mais tey boo defoon micro trottoir di wër nit ñi, laaj leen lan la charia wax ci mbiru góor jigéen, xam nga ñëpp lu ñu ci xam, diine nee na nañ leen rey rek, fa lañ ci yem. Mais yu bëri mi ngi ci biir ci angle yoo xam ne bu ñu ko yeewoon ci nit ñi, wallahi kenn du préféré dem dooni góor jigéen. Beneen bi ci des it nag, scientifique yi ci wàllu feebar, ci wàllu li mu mën a yàqal nit ci santé, li mu mën a yàq ci lu bëri, ñu ànd ceeg ay scientifique, ñooñu tamit leeral askan wi. Mais daal man nii comme combat bi nii ko sàmm ji koy defee, ànduma ci woon, àndaatuma ci. Ñun ñoo ngi ci beneen stratégie di ko xeex, te ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ànd Sàmm Jikko Yi, message baa ngoog, conseil baa ngoog. Loolu tamit yaakaar naa buñ ko boolee ci combat bi tamit du ci yàq dara, ndax liñ naan ñambaas yàqul sër. Waaye ñu terminer suñu émission rek ci li nga xamante ni moo fi xew bërki dem, muy élection locale yi. Ñëwoon nañ fi seet si la, nga am loo ñu ci wax, xamal ñu sa position, conseiller jeunes yi pour ñu dem voter ji, ñaax leen, soññ leen. Waaye lii ñu ko gisee, dafa mel ni Sénégal dafa mel ni dañoo commencé yeewu, ndax gis nañ yeewu nañ ba commencé Yewwi Askan Wi sax. Est-ce que ban jàngat nga am ci jeunesse bi jamono ji, seen taxawaay ci élection bi?
Waaw, xam nga man bi résultat yi wàccee, wax dëgg Yàlla, ci ñi xam ñëpp nag amuñu woon surprise ci ne nii lay demee. Ah, wax dëgg Yàlla nag, parce que président Macky Sall, Yàlla dafa dogal mois de mars passé ci 2021 bi, askanu Sénégal génnoon. Après nit ñi ne xale yi ñoo génn, loolu la ñu waxoon ñoom. Mais moom bi mu génnee nee na déglu naa leen, comprendre naa leen. Mais nag xale yi génnoon sànni xeer bi yoon, mag ñi ñoo génn nag sànni seeni carte. Maanaam li xew national ci Sénégal yépp ci local yi, man maa ngi éviter loo leader yi ñu wax ni ñoo gagné ñu fëgg seen dënn. Leader yi ñu wax ni ñoo gagné, bu kenn fëgg dënnam, kenn gañewul. Xam nga mbir mi lan moo xew? Dafa commencé ci élection locale, terminé ci ay référendum. Élection yi kuy liir, élection référendum la, c'est-à-dire mooy Macky Sall, président Macky Sall, système bi ngay doxale Sénégal, sénégalais yi rejeté nañ ko, d'accorduñu ci fi nga ñu jëmee. Sénégalais yi waxoon nañ la ne prononcé wax ci waxe troisième mandat nga bañ. Sénégalais yi nee nañ d'accorduñu ci position boobu nga mit boobu nga am, d'accorduñ ci. Sénégalais yi bëri na loo xam ni dañ ko dencoon. Xale yi génn nañ mois de mars ci 2021 wax ko, mag ñi génn nañ nag ñoom ne ñoo yebaloon xale yi. Li may bañ nag mooy ñi gagné. Xam nga ay surprise yu bëri am na ci élection locale yi, rawatina Ndakaaru, rawatina Thiès gii ñu nekk. Mais su ngeen ko jàngate ba Kaolack, ñetti région yooyu ñoo gën a am surprise ci li fa xew. Suñ ko jàngatee, li ma jàpp mooy leader yi nañu xam ne dafa am ñaari wagon yu taxawoon, ñaari train yu taxawoon. Train bii train oui la, train bii train non. Train oui bi nag, ku ci dugg ak loo bëri xam-xam, loo am base politique, su dee da ngaa duggoon ci train oui bi ne ni Macky Sall di doxale ànd naa ci, dañ lay yóbbu, yow da ngay daanu. Looloo dal Idriss Seck, looloo dal Diouf Sarr, looloo dal ñi nekkoon Kaolack Ak ñeneen bëri nañ, kenn mënu leen lim, parce que train wi bi la gars yi nangul mooy Macky Sall. Képp ko ànd ak moom, li muy wane ni mooy système bi ni muy doxee, da nga cee d'accord, te gars yi d'accord ñoon ci askan ci système bi, moo tax train wi bi yegsiwul. Train new bi nag, ñi ci dugg, nga xool ku mel ni Géejawaay, rakku président de la République, nekkoon président AMS, maanaam mairie Sénégal yépp moo nekkoon seen kilifa, moom Alioune Sall. Alioune Sall moomu, ki mu doon concoural ab journaliste la, kooku la doon jonganteel, journaliste bi daaneel ko. Financièrement, li mu am, journaliste bi amu ko. Beneen bi ci des, liggéey na ci dëkk ba loo xam ni waroon na mën a tax gars yi ànd ak moom. Bu ngeen demee Géejawaay, man du ma fa jóg, xam naa ni mi ngi liggéey gox bi ci wàllu infrastructure, mi ngi liggéey gox bi ci lu bëri. Mais bi daaneel ko jotee, dafa dam parce que askan wi ñoo d'accordul ci ni ñu président Macky Sall di diriger ak nguuram. Ba ci débat bii ñu romb léegi ci affaire nguur jigéen, ni mu peut-être ni ñu koy tontoo sénégalais yi, sénégalais yu bëri d'accorduñ ci. Mais may wax rek ni bi ci gën a surprendre ñépp mooy bu Diouf Sarr ci Ndakaaru. Waaye sëñ bi, ministre de la santé, ki yor wàllu santé, nekkoon maire ci gox bi mu dëkk Yoof, ba pare bokk ci famille Laayeen, parce que fi la jël soxna, ñu daaneel ko ci goxam, ville bi mu doon wut, ñu daaneel ko fa. Te ki ko daaneel ci goxam, maanaam politiquement amul dara lum jot a def. C'est-à-dire mooy lii signe la bu fort. Ñaari carton jaune bu ñu la ko joxee ci football, troisième match bi doo bokk, da ngay reposer. C'est-à-dire Macky Sall ñaari carton jaune la ko gars yi jox. Mais nag moom réussir na ci benn mbir. Beneen bi ci, c'est un grand stratège, Macky Sall, président Macky Sall. Est-ce que xam nga Idrissa Seck 2020, maanaam 2019, mën naa ne sax 2016, ci ñiy rappelé wu ñun ñi nekk Thiès, Idrissa Seck 2016 ba nëga ni Thiès ci loxoom la nekk. Waaw, Thiès ci loxoom la ne. Après élection 93 yi ba fii ñu toll, ci loxo, maanaam Idrissa Seck ci loxoom la Thiès nekk. Après Boubacar Sarr rek, Idrissa Seck dafa jël Thiès. Mbaye Diouf mi mu fi doon concours bi nekkoon directeur semaine de fer bi, alternance duggee ci loxol Idrissa Seck, Mbaye Diouf politiquement dafa xam ni amatul dara ci réew mi, dafa dem toog, amatul dara ci dëkk bi, dafa dem toppi ci ginnaaw Ablaye Wade. Idriss Seck moomu ànd ak sénégalais yi, ànd ak Ceesuwaay yi, dem na ba mujj Idriss Seck nekk deuxième position ci réew mi ba bi muy génn barki Dembo Njaay. Waa Ndaamal Kajoor nag dafa mel ni njoolum Fatick mi moo ko dàq politique, parce que Macky Sall écrasé na Idriss Seck. Idriss Seck politiquement, sérieusement, wax dëgg fa Yàlla, lii xew ren jii, est-ce que xam nga Idriss Seck bureau bi mu voté dañ ko gagné? Loolu normalement su fekkoon ci réew moo xam ni culture démissionné am na, wallahi bisu keroog lay tekki ndomba tànkam ci parti bi mu nekkoon. Man li ma gëm laa la wax mooy Idrissa Seck, ñi am surprise ñépp ci élection yi passé, Idrissa Seck moo ci ëpp surprise ci ñoom. Mais nag Lamine, bu ñu xoolee, man dama ci nawaat sénégalais yi bu baax. Sénégalais yi mën nañu d'accord nga bañ leen a jox dara, mën nañ d'accord nga mel nu ne, mais ñaar sénégalais yi duñ ko baale. Sénégalais yi duñ baale trahison, sénégalais yi duñ baale ñàkk fonk ak ñàkk yëg. Sénégalais yi ku leen yëgul, billaahi ak loo mën a am dañ koy suur. Loolu ci dereti sénégalais la ne. Looloo tax nga seen réew mi ñoo xam ne duñu añ duñu reer, garder seen dignité rek, parce que dañuy bañ a foye seen personnel, seen dignité. Ceesuwaay yi dañu répondre Idriss Seck, sénégalais yi dañu répondre Macky Sall. Li yóbbee Idriss Seck lii nag du dara. Idriss Seck moo moomoon Thiès ba bi muy dugg ci affaire mburoog soow bi. Man nag maa ngi koy wax dem benn wëlëre, ma ne ko gis nga nag mburoog soow bi moo daaneel Idriss. Xam nga Thiès dafay lekk gi bëriwul, gars yi guddi gi mburoog soow rek la ñuy reere. Daanaka dañ leen reere. Thiès moom dañoo reere Idriss Seck parce que fi mu dem moo neex. Mburoog soow gars yi dañ koy reere parce que moo ni mu defee mburoog soow bi dafa tayle Thiès waay te mburoog soow dafa neex, maanaam dafa tayle Ceesuwaay yi. Boo koy jàngat lii, jarul nekk analyste politique, jarul nekk dara, da ngay xool rek xam ni Idriss Seck dafa ànd ak Ceesuwaay yi.
93 ba nëgë ni ñu koy jox bopp, di ko ànd ak moom, di ko dooleel ba mu am alternance, ñu koy dooleel ba mu waroon a jël nguur gi. Peut-être affaire Yàlla ñëw, mu ñàkk ko, mu ànd ak Macky Sall, yóbbu ko deuxième tour, Macky Sall gagné. Thiès waay ànd ak moom, mu génn ci Macky Sall, Thiès waay génn ci Macky Sall ak beaucoup de Sénégalais. Mu toog ba yàgg nag ne: "Yéen waa Thiès, xaar leen ma, ma ñëw." Mais bi mu dawee seeyal boppam ci mburoog Thiès yi, ci mburoog soow bi, bi mu dellusiwaatee fekk fi waa Thiès. Loolu indil Idriss Seck jéye bi. Beneen bi ci des li ma wax rek mooy képp ku duggoon ci wagon wii bi, li muy firi mooy doo am résultat positif. Looloo daaneel Idriss Seck. Combat maanaam ren daal li fi xew maa ngi wax. Est-ce que xam nga ki ñu wax ni moo gagné Thiès ville, docteur Babacar? Billahi, bu demoon ak Idriss Seck, maanaam am na ñoo xam bu demoon ak ñoom mënul gagné quartier bi mu dëkk. Mais wagon bi mu dugg la gars yi votel, mooy gars yi ñoo gëmul ni Macky Sall ni ngay doxalee ànd nañ ci. Babacar am chance su nekk tête de liste ci Yewwi Askan Wi, jël victoire bi. La preuve mooy xoolal Thiès Est, xoolal Thiès Ouest, xoolal Thiès Nord. Li ñu fiy coow actuellement, donte proclamé gu ñu résultat définitif yi, mais ñëpp wax nañ ni Yewwi dañoo gagné dëkk bi. Kon li muy firi mooy alerte la pour ñuy gouverner, alerte la pour mboolem politiciens yi ñu am cohérence ak seeni population. Lii askan wi dafa waxal boppam. Déjà dañ doon wax Macky Sall troisième mandat bi, waxal waxal, jaratul muy wax. Sénégal yëpp won nañ ko ni boo demee troisième mandat tamit, lu gën a garaaw li Ablaye Wade amoon moom ngay am. Je pense que pour sortir à la grande porte, génne ci bunt bu mag bi, mooy mu jaar fi mu war a jaar, mooy na organiser ay élections yu transparence, génn ci moom en tant que président de la République, dem defali leneen Sénégal, may nag ki Sénégalais yi bëgg a fal ñu fal ko. Mais tamit nag am na enjeu nag ci ñi doon laaj réew mi de. Waaw, ku mel ni Ousmane Sonko, man de bu ma doonoon moom, bañ a laaj maire Ziguinchor laay gën a def que laaj ko. Est-ce que xam nga fi mu toll nii moom 2 ans yi, lapsus bu mu def foofu rek, c'est fini pour lui. Te waa Ziguinchor ñu ngi toog di ko xool, Casamance yi ñu ngi toog di ko xool. Tey am na lu muy def tuuti rek, ñàkk pouvoir bi mu amoon. Déjà moo doon laaj jox leen ma, jox nañ ko nag localité bi. Léegi li ci des mooy moom la ñuy déglu ndax mën na gérer réew mi wala mënta gérer réew mi. Loolu nag réponse la pour beaucoup de leaders yoo xam ni, parce que boo xoolee ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye, politiciens yeeg ñi dem ci liste parallèle ak ñi dem ci liste majorité, ñi dem ci liste maanaam Benno Bokk Yaakaar, ñi dem ñëpp ñëpp, koo ci mas a wax danaan la Aly Ngouille Ndiaye moom day gagné Jolof. Mais je pense que Macky Sall bokk na ci li ko Sénégal yi reproché tamit. Mais consort Aly Ngouille Ndiaye gii nga xam ni ba ñu duggee, maanaam ci ñu yóbbu président Macky Sall deuxième tour lañ bokk, xeexal ko Jolof, gagné, ànd ak moom gouverner pendant 8 ans, nga jël deuxième mandat bi ngay def remaniement, nga rësal leen. Sénégalais yi ñoom comprendre ñu. Mën na am Aly Ngouille mi ngi gisante ak Macky Sall, man xaw ma ci dara, mais damay wax ni rësal boobu mu leen rësal, dem jëli gars yi contrôle nguur gi, surtout ku mel ni Idriss Seck, àndaat ak moom, loolu métti na Sénégalais yu bëri. Moo tax même Macky Sall boo faloon nit fu mel ni Jolof, Aly Ngouille da koy duma, parce que Sénégalais yi genre nit yooyu nga xam dañu am fidélité, am constance, am loyauté, am tamit gëm-gëmu seen dëkk. Ku mel ni Aly Ngouille day fréquenter Jolof tout le temps, nekk Dakar, gëm ni may meeru Jolof, du ma fa jóg, les week-end ngay dem Jolof. Loolu la ñuy xaar ci leader bu ñu dénk localité. Pour man, président Macky Sall jot na nag, bu fekkee ni li des ci 2 ans yi wala 3 ans yi, bu bëggee gouverner Sénégal ci stabilité, jot na nag ñi mu ñàkkoon mu récupérer jiwaat leen pour xam fan lay jëm ëllëg. Parce que président buy jóge ci réew, ki nga fa war a bàyyi mu nekk ki lay wuutu, da nga war a seet kan lay doon, parce que loolu ku nekk war na ko ñaan, parce que nit bu ndonaam ñaawee rek, li mu liggéeyoon mën na yàqu.
Nit bu ndonaam ñaawee, li mu liggéeyoon mën na ko ñàkk. Waaye nag damay jaar foofu rek di féliciter nouveau maire yi, surtout maire yi nga xamante ni nee nañ ñoom ñoo gañeegum Thiès ci résultat yi nga xamante ni jotandi nañ ko. Leen wax ni nag askanu Thiès mi ngi seen ginnaaw, leen wax ni jeunesse su Thiès mi ngi seen ginnaaw. Waaye tamit lii sas la.
Sas la ndax lan? Thiès bokk na ci ville yi nga xamante ne wala ci région yi nga xamante ni ñoo gënoon a naqaree gañe, ndax bu ñu xoolee président Macky Sall ak Idriss Seck dañoo bokk benn liste, ñoom ñaar ñu boole seen doole, mais yee teewul Yewwi Askan Bi, askan bi yeewi na leen. Yéen tamit fexe leen ba yeewi ñu. Di leen wax ni combat bi mi ngi continuer, incha Allah. Waaye imam, loolu lañ la indiloon tey, seet si la, ñu lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi.
Jërëjëf Lamine, merci beaucoup. Di ñaanal ñëpp, di wax nag bu fekkee am na ci loo xam njuumte la, ñu ngi koy jégalu. Su fekkee ni baax na ñu bokk xalaat, ngeen jël ko. Su fekkee ni tamit bokkuñu xalaat, ku nekk ñu nangul ko xalaatam. Ñaan Sénégal tamit Yàlla defal ñu fi jàmm. Gërëmaat Allô Sénégal, di wax ñëpp nag nañu continuer di suivre Allô Sénégal. Question yaa ngi ñëw ak réponse yi ci wàllu diine, incha Allah rabbuna, bu soobee Yàlla.
Incha Allah, question yaa ngi ñëw ak réponse yi. Loolu la imam tëjee tey. Ñun nag dañuy tëjee lenn lu dul jaajëfal suñu mbokk internet yi nga xamante ñoo ñu yàgg a suivre fii di Allô Sénégal. Bu leen xàddi, bu leen tàyyi, émission yaa ngi ñëw, yeneen invité yaa ngi ñëw, yeneen surprise yaa ngi ñëw. Comme ni ko imam waxee, question yaa ngi ñëw, mais tamit réponse yaa ngi ñëw. Ñu ngi leen di nuyu tamit, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen wax kenn daluk jàmm ba beneen yoon ci suñu beneen émission ndaanaan, ñu dalaat beneen ndaanaan. Jaajën jëf waay.